Toogaat ak yow tamit laaj la ko muy gis nañ sortie ki nga xamante ni moo di Don Diego keroog mu def benn interview boo xamante ni gis nañ kàddu yi mu yëkkati fële ca 2STV. Liggéey na 12 at 2STV amul contrat. Yëkkati na ay kàddu teg ci Youssou Ndour, yëkkati ay kàddu teg ci El Hadj Ndiaye. Nga bokkoon ak moom kër, kàddu yooyu mu wax, loo ciy wax sénégalais?
Mooy li ma la wax rek. Juum. Don Diego bonul de, dafa juum. Nit ñi dañoo juum. Juum rek. Xam nga cadre juum dañ koy fàtte. Te juum la am importance la si doomu aadama. Mooy juum.
Mais tamit
xam nga foo liggéey 12 ans. Yow bañ lay signer contrat, nee nañ la temps lañ lay fay. Nga accepté ko pendant 12 ans. Boo génnee di wax, mooy da ngaa juum.
Waaw, léegi moo tax li tax ma laaj loolu, 12 ans yooyu noonu salaire la woon, dafa amoon salaire, yow mi bokkoon ko salaire wala dañ ko daan neexal ci 12 ans yi?
Non.
Parce que moom nee na am fa woon contrat.
Moom laa lay wax, salaire lay ngay tudd. Salaire lay tudd. De xam nga sénégalais dañuy jaawale contrat ak contrat prestation. Contrat ak contrat prestation dañ koy jaawale. Comme vie privée jàmbur la nag. Bëgguma si sori. Man bëgguma si sori. Bëgguma si sori, mais dama ne dafa juum. Te doon boo ko xoolee, El Hadj Ndiaye nit ku baax la.
Waaw, ci foofu laa bëggoon a ñëw, kàddu yi mu yëkkati ci PDG, yow tey nga nekk këram, bi ñu la doon laajaat ci El Hadj Ndiaye, lan ngay wax ci moom?
Nit ku baax la. Nit ku humble la. Nit ku am fulla la. Nit ku bañ ku ko yeb. Loolu de laa xam ci moom. Nit ku baax la. Nit ku am fulla. Nit ku am personnalité. Nit ku xam li mu bëgg. Nit ku ñeme liggéey. Te du amel employé fukki dërëm. Man bokk.
Sa salaire musu fa tardé.
Musu fa tardé. Contraire ba amel di am maa leen amel. Ba amel di am salaire, maa leen amel. Boo liggéeyee mu fay la, boo liggéeyul du la fay. Boo liggéeyee mu fay la. Boo liggéeyul fayu la. Fulla boobu moom xam naa ko ci moom. Te am na ni muy demee nga dem kaas ko ci moom.
Waaw.
Mu ne mu woote direction ne leen non non non, fay leen ko. Am na nooy ñëwee. Nit dong la. Te nit ku baax la. Bari na xëbër xëbër nii rek, mais El Hadj Ndiaye xol bi dara newu ci.
Dara newu ci.
Nit ñee ko comprendre. Mais ku ko comprendre, di nga mën a nekk ak moom, man boog. Daa ma part waxul ma kenn.
Waaw.
Ndax ku ne nag la ngay sentir fa ngay liggéey yaa ko xam. Waaye la ma fay sentir man, maa ngi ciy yëg sama bopp bu baax a baax, te maa ngi sant Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu yokk. Moom it mu yokk. Waaw.
Moom it mu yokk.
Moom it mu yokk.
Li xew Sénégal jamono ji naka nga ko gisee? Ànd taggante tàqalikoo jëwante.
Ànd.
Jayante.
Waaw.
Tàqalikoo jëwante, da ngay ànd ak nit di wax ci moom lu baax, bés ñëw suñu borom dagal ànd bi yam fa, yàqante bi jub. Loolu ci Sénégal jamono ji naka nga ko gisee?
Man xam nga xawma loolu. Xam nga nit loo xam rek ngay développé. Man xaw ma loolu, man mosoo gis ma yàq nit. Ne damay yàq nit pour nit nii. Non, man danga may tooñ ma fekk la sa kër, non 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 non, du ma toog ci ay télé di la yàq, déedéet. Wala ay site internet, déedéet. Man dama lay fekk ba fu ma la war a fekk. Wax la dama lay wax. Buñ laajee raak ñu raak. Bu laajee saaga ma saaga. Après ku ne dem. Mais loolu maa ngi yow la concerné. Parce que damay xalaat ëllëg suba. Dinañ daje ma ne la baal ma àq. Te damaa bëgg foo mu romb ngay sigg xool ma, ma sigg xool la. Te nit du ñëdd wërsëgam fu mu nekk. Fu sa wërsëg jeex da ngay xam ne jeex na, da ngay dem. Mais na lépp rafet. Fair play. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax, bu baax.
Nit il faut que sénégalais yi gëm ne fu sa wërsëg jeex, da ngay xam ne lii dafa jeex quoi.
Dafa jeex.
Mais buy jeex tamit na rafet. Parce que munoo toog barki démb ak démb may tagg diw di tagg di tagg di tagg tagg, wala ma xëy suba rek tey jékki-jékki rek daal ne waaw, comme El Hadj Ndiaye ni ma koy taggee ni ma xëy suba nit ñi ñëw taxaw jàkkaarloog man ne ma yaa doon tagg El Hadj Ndiaye di may vaar ak yooyu. Non, damay jàpp ne bu jeexee na jeex. Te jeex na, te loolu jeex na. Waaw. Waaw, bu jeexee rek jeex na. Waaw, te noonu laa jàpp, jeex na. Wërsëg bi jeex na, jeex na. Man noonu laa mel, moo tax xaw ma ay yàqante. Xaw ma dugg si internet pour yàq nit. Non non, doxewu ma noonu man. Man du tout sauf ça, du ma doxee noonu, man happiness laa xam.
Waaw.
Waaw.
Happiness nga xam.
Waaw, bu jeexee rek jeex na. Waaw.
Kon ni ñu ko jëlee ak ni ñu koy dundee nii, rafetlu woo ko di enregistrer nit di yónnee di rien que rek pour am victoire ci kaw nit ndox da ngeen àndoon mu doon rafet, léegi jeex na, da ngay.
Loolu complexe moo koy def. Nit ku complexe, nit ku matul.
Comme ni ngay gisee nit ay cëram du mat, noonu la xel tam du mat. Ku complexe mooy def loolu. Man am na du ma def loolu. Ay enregistré nit pour yàq ko wala enregistré nit pour détourner ko. Parce que après yow mi ko def da ngay dem ba ëllëg ci biir boo toogee sa conscience tranquille ba boo ko defee tey midi, boo tëddee 3 heures de matin nga ne teg loolu nga def noonu ak li mu koy jural. Da ngay xam ne li nga bëggoon jaru ko.
Jaru ko.
Moo tax doo ko def.
Moo tax jaru ko.
Boo matee doo ko def. Nii rek.
Pat.
Ak dafa juum. Boo ma tooñee ma ne dafa juum. Du ma la wax dama yaa ko tey ak yooyu de, da nga juum rek.
Waaw.
Defaraat la. Su ma jéemee jéem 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 di sonn, doo boo sonnul du ma sonn, dama lay defar rek. Heure boo ñëwee fekkaat fi loolu rek, ma lay defar rek. Waaw, man noonu laay doxee.
Waaw.
Waaw.
Nitu jàmm la joo xamante ni saa su ne rek boo ko bëggee xam da nga koy xam ci biir ay nitam, waaye mu doon loo xamante ne aussi ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax moom suñu frère Amdy Mignon. Mais ba tey ci kàddu yooyu noonu, kàddu yi mu yëkkati aussi ci ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, naka nga ko déggee?
Kan si?
Don Diego.
Waaw.
Waaw, ci kàddu yi mu ne Wally Seck nit la koo xamante ne du nitu sutura, buy maye publiquement lay maye, du may nit ci suuf, fii ak nit ñi taxawuñu wala public bi taxawuñu rek du la teral.
Waaw.
Te aussi Sénégalais yëpp gis ci Wally Seck ci nit ku social, nit ku ëmbul, nit kuy dimbali nit ak yooyu noonu. Tey nit ñoo taxaw wax lu mel noonu, naka nga koy déggee ak lan nga ci wax?
Waaw, parce que xam nga Wally mooy nit koo xamante ni ay nitam. Moom bu yorul lu mu la jox te tibb suuf jox la.
Moom Wally Seck.
Moom Wally Seck, seede Yàlla. Bu yorul dara lu mu la jox, day tibb suuf ne la am.
Ne la am.
Jëlal. Li ma xam ci moom laa lay wax de. Cooli nag bëri na trop. Wax ji bëri na trop. Mais kooku du ma si sori. Yàlla xam na ak ñi muy defal si suuf xam nañ. Est-ce que comprends nga baale Nit nag day toll fi benn level boo xamante ni Wally Seck boo ko wooyee jotoo ko, ngay mer rek funki.
Bu baax, bu baax.
Nit la quoi, nit la. Nit la, c'est très normal. Nga dem këram ñu téye la, ngay mere ko funki. Du moom fu mu toll la. Il faut que Yàlla nit ñi di nangu dogal. Te di jéggale. Ak am na yenn wax yoo xamante ni nit sax waru ko wax. Man toog naa maintes reprises, man ma toog si oto Wally, Don Diego ñëw toog si oto Wally.
Waaw.
Mu ne ko saaga Wally, mu saaga Wally. Wally yëkkati xaalis jox ko sama kanam.
Moom Don Diego.
Moom Don Diego sama kanam. Yëkkati jox ma. Ku ne dem. Man toog naa tout récemment, yàggul dara, ñuy jouer soirée Méridien. Don Diego, Yàlla rek a tax may wax de. Gaare benn BM ne Wally oto bi laa bëgg nga jëndal ma ko.
Waaw.
Plus rapidement possible, saaga ko. Wally jëndal ko ko.
Si sa kanam.
Loolu laaj ko ñu jege Wally, laaj ko moom Don Diego BM.
BM.
BM boobu Don Diego mënul dawal. Mënu ko léegi Diego léegi damay wutal chauffeur. Comme milliardaire léegi dafa war a am chauffeur. Don Diego dawal oto bi une semaine jaay ko. Don Diego def na loolu.
Kon lan nga jàpp ni moo waral tax kàddu yi jub?
Non, xam nga Don Diego dafa neex, nee naa la nit ku neex ak noonu, nit ku baax la nag. Don Diego nit ku baax la. Te Wally yi mu koy waxal nii. Wally di xoolal bu subaa mun a woo Don Diego léegi teralaat ko. Nee naa la Wally ñàkk ko bañ a gis te lay jooy. Mais heure bu seen ñeenti bët yi daje, loo soxla mu fajal la.
Kon da ngaa jàpp ni ñàkk a gis Wally Seck wala ñàkk a dégg Wally Seck moo tax léeg-léeg gars yi di créer benn bat bët quoi pour teg ko ci plateau bi daal, gars yi commentaire ci.
Pour bu ko defee gars yi dem wëri ko.
Woo ko.
Waaw, moom déedéet, bu waxee comme tey ji su ma ñëwoon jëfru yuuxu. Wally Seck waa dama koy woo jot. Suba bu ko nit ñi di jël en vidéo yi di koy envoyé. Da lay wëri, moom moo lay wëri. Ne la lan mooy sa problème yow léegi? Waaw, léegi waaw, wax ma loo bëgg.
Ok.
Mu libéré la. Léegi gars yi système boobu lañ jël.
Ok.
Xam nga li ma la wax.
Comprendre naa.
Voilà, léegi système boobu la.
Mais système boobu nag, est-ce que système bu baax la ci as góor goo xamante ne nit ñi dañ ko xamee ci benn image, nga bëgg dara wala dara jaral la tax nga génn wax ci loo xamante ne nit ñi xamuñu ko ci moom?
Man ne du ma ko def. Man am di. Dama naan du ma ko def mukk te àdduna. Te àdduna du ma jaral ba may def loolu. Ndax jine ma teraanga goo xamante ne bu fay di am maa ko war a fay. Man dama la ne sit laa toog di wax. Ba may ànd ak Wally di gie penc mi ak moom.
Waaw.
Cachet 2000 francs laa amoon.
Ndeysaan, 2000.
2000 francs. Dañ may jox paas. Déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Premier cassette bi Wally njëkk génne, maa njëkk toog ci camion sono. Di wër biir géej waaye di kii di jaay cassette yi.
Premier jour bi ñu waree dem jëli ji cassette bi. Maa ngi moom a àndoon si Chrysler bi. Ñu war a dem jeexe ji waa di Gelonga. 11 millions pour album bi génn. Ñu ñëw Pikine, mu jël benn échantillon yóbbu ko kër maamam. Kër maamam Pikine. Pour mu dem maamam ñaanal ko, ñu doog a dem jëli ji affaire bi. Ñu waa Galanga yeewooguñu woon. Mu ne maam, cassette bi laa génne, dama bëgg nga déglu ko. Coow loolu bëri buntu Pikine. Ñu am benn waay bu ñuy génnee ndax arrière location. Ñaata la? Ñu ne ko 3 millions. Waly génnee ci cassette bi mu waroon a génnee fay waay Galongar. Yaa ngi dégg, mu génnee 3 millions fayal ñooñu, ne delluwaat leen bagage yi, ne ma am nañ dem lijjanti ji 3 millions. Waly def na loolu sama kanam. Kon nit ku mel noonu, man damay jàpp ni lu sa wërsëg si moom rek di nga ko lekk, bu jotee rek di nga ko lekk. Waaye nag nañ ba jàmbur. Nit ku baax la. Man bokk. Nit ku baax la ci man. Yëg naa ko, yëg na ma. Fu ma gis dina taxaw wax ak man. Respecté ma, jox ma sama cër. Fu ma gis si àddina dina taxaw wax ak man. Lu mu yoon xat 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 dina taxaw ne moom am di na nga def. Loolu rek doy na, moo ma dàqal million. Li mu yor ne ma kaañ séddoo lii. Wala ma ne ko lépp laa soxla, mu ne ma am jëla ma toog. Loolu séq naa ko ak Waly, amul problème. Faramaaren bii, maa ngi ciy yëg sama bopp bu baax a baax. Wax jee fi nekk rek, coow lee fi nekk. Waaye ku ko gis, sa aajo fajo, da ngay booy génn da ngay sourire. Ah waaw.
Kon ñi ñàng ci télé bi yëpp dañ kaa gisagul.
Moo yow wax jee fi bëri rek, yow tam. Man de mooy sama Macky Sall.
Ba li ngay wax.
Maa la wax loolu.
Am na waa ju ma dégg de, nee na moom moo gën a gaaw a yeewi ko président.
Moo. Toog naa ak président, toog naa ak Waly.
Ku gën a tàng?
Mais Waly moo gën a gaaw président.
Président ngi lay dégg de.
Président, premier jour ma njëkk a toog moom, 200 000 la may biir palais.
Président
laa toog di wax Macky Sall.
Mais yaaw jàll gis na Ablaye Wade mu jox ko kër ak ay millions, yow nga ne président 200 000.
Man président Macky Sall 200 000 nii la ko def. Ne ma am na million téel, kenn la jox million, da ngaa bëri wax.
Ah président, war nga gisaat am di million nag, ndax li nga ko jox gàtt na lool.
200 000.
Waaw. Ah non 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 non.
Madame Faye Sall may ma 4 millions.
Mariasine.
Yow kooko gën a gaaw Macky Sall, dégg ko, kooku péage la. Kooku xoolal péage Ila Touba bi. Di nga lu mu gaawee 45 000.
Doo taxaw fenn di fay.
Déedéet. Moom mooy Ila Touba, mais Marème Faye Sall, Macky Sall bu français bi la. Bu chinois bi mooy Wally Seck. Péage bi bu gaaw bi benn yoon ngay fay.
Président.
Jeex na, da ngay fay fayaat.
Macha Allah, mbokk yi di kontaan, ça fait un plaisir. Ah nit la ku baax koo xamante ne boo toogee ak moom di nga kaf, di nga reetaan. Mais aussi nit la koo xamante ne sénégalais dañu ko bëgg ndax yaatu gi nga xamante ne yaatu na ko. Mais nag laataa ma ñëw sama dernière question, dama bëgg nga mayal ma internet yi benn léeb bu doy waar, parce que namm nañ ko ci Amdy Mignon.
Waaw, Amadou Dof la woon.
Amadou.
Waaw, Amadou Dof dafa génn fan rek daal ne taxi arrêt, taxi bi daal taxaw.
Cey Amadou. Ba santul Fall.
Waaw, Fall la sant.
Amadou Fall borom seen buzz.
Waaw, Amadou Fall, waaw. Amadou Fall daal ne taxi arrêt, taxi bi daal taxaw. Bi taxi bi taxawee mu ne ko Thiès. Waxaalewul, deful dara. Taximan bi jàpp ne am na kil tey. Taal compteur bi.
Waaw.
Mu taxi compteur yooyu.
Waaw.
Jaar ci embouteillage Dakar yi yéeg, compteur bi di gën a dem. Waaye dina jàpp naa kaañ ñëw ba entrée Thiès bi, entrée Thiès bi fi ñu bind entrée Thiès.
Entrée Thiès bi ci wàccukaay bi.
Jaarul sax péage de.
Ci suuf la jël.
Si suuf la jël.
Oh.
Dang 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 ba yegg ba fi ñuy jël entrée Thiès, fi ñuy jël entrée Thiès. Te am poste douane bi noonu.
Xam naa fa ngay wax.
Te mu am ay jàkkatu mango yi.
Mango yi fa ñuy toog, waaw
Taxi bi xaw a ralentir tuuti rek, ñëpp naan Amadou Daf ñëw na, mu ne taximan bi dégg nga. Taximan bi ne ko waaw, mu ne ko sama gàlle. Taximan bi di daw ak moom ba biir Ndoron. Thiès.
Waaw.
Dugg ci biir ruq-ruqaane ba yegg si buntu kër gi, koñ bi ñëpp fàq, Amadou Dof ñëw na, songu taxi bi. Moo taximan bi gis nga. Taximan bi xam ne kii naru ko fay. Moo indi ko xeex xuloo bu rëy, ñu dóorante, xam nga dem ba yóbbu ko police. Yegg seegul sax, commissaire bi ne ko Amadou Dof kañ nga ñëw? Mu ne ko waa ji xanaa loolu war na laa leer.
Taximan bee déggul la ko Amadou doon wax.
Waaw, ne ko xanaa war na laa leer.
Macha Allah, maam Ali, kàddu yu neex na loolu, mais tamit ma profité ci rek souhaité ci sam benn jigéen, nga souhaité ma ko happy birthday, Mously Fall borom Mamel, loo ma koy waxal?
Waaw, Mously Fall borom Mamel, happy birthday to you. Xam nga li gën a métti ci àdduna, ngay souhaité anniversaire koo xamante ne nga sa jigéen la, waaye du sama jigéen man. Waaw, xaw ma jikkoom.
Xamoo ci moom lu baax.
Xaw ma si moom lu baax, déedéet, pas xaw ma si moom lu baax. Danaa ko souhaité joyeux anniversaire. Fa laa mën a yem, joyeux anniversaire.
Loo wax ci moom lu baax.
happy Birthday to you.
Loo wax ci moom Loo wax ci moom lu baax.
Mously Fall. Waaye Parce que nee nga moom si yow la baax.
Waaw.
Kon yaa waroon a jëfru.
Man baaxul.
Waaye dama lay jàppale.
Dama koy dimbali rek, waaye baaxul ci man.
Kon nag Musli baaxal, Musli la nit ku baax la. Musli, Musli Fall, bisous. Anniversaire.
Ayca, mais Mame Ali, balaa maa tàggatoo, gis nga ban heure a jot? Minuit.
Waaw.
Mais xale yi HLM yi, xaw ma Kastoor yi, luy seen problème ba ñoom duñ teel a tëdd? Luy seen problème?
Voilà.
Ban problème ngeen am? Loolu tamit doo ci wax am di tamit ta nga yor kàddu koñ bi fii di wax, duñ la dégg ngay wax ci li.
Waaw, parce que gis nga Kastoor.
Waaw.
Nii la mel quoi.
Waaw.
Mais léegi damay ñaan gouvernement bi.
Waaw.
Mu may ñu ay force de l'ordre.
Ay force Muy lan?
de l'ordre. Mooy GMI yi ak gendarme yi. Ñuy def patrouille ci xale yi. Parce que damay gis Europe. Boo toogoon nii maa ngi yow nii wala ñu doon trois personnes. Ñuy waxtaan nii en gaaw si bunt bi nii. Da ngay gis léegi ay auto police di romb naan lu ñu fiy def. Lan la ñu war a wax? Mais booy dañuy dox fii ba 4 heures du matin, 3 heures du matin, gis nga leen ñu war a ay élèves yu war a jàng. Xam nga ay élèves yu war a léegi ñun lu suñu problème Waaw, gis nga, xam nga ñun ñu toog fii, ñu ni ay magum jëmm.
Maa ngi gis ñee di génnee war a kaase lu ñu naan.
Bu ñuy gisee booy di foo nii, du ñu xas booy de. Ñun la ñuy xas. Ñun la ñuy naan ñun ñooy irresponsable. Te ñun léegi jamono bu njëkk da nga daan gis xale, sa doom tey def mu war a def, ma dóor ko. Boo ñëwee nga gën a làbbale. Mais léegi da ngay dóor fii doomu jàmbur, boo soobee Yàlla moom suba 10 heures di nga wuyu ji police.
Ci lu wér.
Fii loola fi am. Mais nag may ñaan nag bépp quartier.
Waaw.
Ñoo xam ne ay jeunes lañ dëkk Dakar. École ibbi na.
Waaw.
Te réew mi dañoo toll foo xamante ni si technologique. Il faut xale yi léegi xam ne ñoo war a yor réew mi.
Ci lu wér.
Ñoo war a yor réew mi. Te njàng la laaj. Njàng bu wóor.
C'est vrai.
Te njàng bu wóor boobu nag, ñun parents yi am nañ ci part de responsabilité. Maa ngi ñaan bépp parent boo xam ne am nga élève, nga suivre ko, yërëm ko, yiir ko, concentré wu si jàngam. Waaye jur doom rek ne mënul ma ko dara. Loolu mooy irresponsabilité. Loolu baaxul.
Loolu baaxul.
Ñun suñu papa yi defuñu woon loolu. Kon nañ fay bor bi. Te yërëm xale yi. Loolu rek la, message boobu rek laay sànni.
Message boobu rek ngay sànni ci parents yi, bu ñu teel a démissionné si njaboot gi, ah, nañ jàpp bu baax.
Nañ jàpp. Nañ jàpp. Te bu ñu taay.
Te bu ñu taay.
Waaye mbuguma dis parent boo xam ne téye doom naa mënul ma ko dara.
Waaw, loolu du yoon.
Loolu boo koy wax sax, kiñ ko wax sax bu la rusul woon da la war a dóor mbéj yow.
Ci lu wér.
Waaw, mënoo jur sa doom, yar ko fi nga ko war a yaree, nga sàggan ba ne mënuma si dara. Kooku mooy irresponsable. Te aussi tamit nañ wàññi jur yi. Yor benn studio. Studio la ñu yor ne appartement la ñu yor.
Waaw.
Benn néeg ak salle ne ñoom appartement la ñu yor. Bu ñu yoree studio, bu ñu yoree appartement ne kër la ñu yor. Xam nga mënoo nekk néeg ak salle.
Waaw.
Ne appartement laa yor. Loolu la Sénégalais dañuy jaawale appartement ak studio.
Waaw.
Ak villa.
Waaw.
Nañu wàññi, waaw, produit bi. Njur mi.
Njur mi.
Waaw, te di casé wu xale yi, di concentré wu si xale yi. Dañu concentré wu si xale yi. Laisser aller bi fi nekk bëri na.
Trop.
Trop trop trop. Nañ concentré wu si yéen, si njàng xale yi. Nañ concentré wu si yaru xale yi. Nañ ci concentré wu bu baax a baax a baax a baax a baax. Surtout loolu, message boobu moom mu ko ëppal solo. Moom mu ëppal solo, nañ concentré wu si jàng xale yi, nañ concentré wu si yaru xale yi. Mag ñi nañ ku la mag jox ko cër. Mag bu la jox cër, jox ko cër. Mais nga yaakaar ni nga wax sa yaay lu la neex, nga bëgg yow ëllëg nga ñëw jàkkaarloog sa doom bokk bëgg ko wax lu la neex, mu defal la lu la neex.
Mënta am.
Mënta am.
Mënta am.
Mënta am. Da ngay dëkk ak yaay ak maam. Ñu dëkk, sa yaay wax la yow ngay wax nga wax fukk, sa baay wax nga wax ko fukk, sa maam wax nga wax ko fukk, sa doom nga bëgg mu wax la nga doodal tontu. Mënta ne.
Mënta ne.
Waaw, moo tax ma ne la lañ def éducation xale yi, man fa laay mun a fa laa yem daal.
Fa nga yem daal. Macha Allah, maam Ali, xam naa ne waxtu bi mi ngi ñuy bëgg a xoj ci li nga xamante ne moom la ñu amoon ci temps ngir waxtaan ak suñu frère, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne waxtaanee na ko. Nit la koo xamante ne aussi artiste la, day bégal nit ñi, waaye ay kàddoom sénégalais dañu koy xaar, ndax boo ko dégloo bu baax a baax di nga ci am njëriñ, te loolu lañ soxla ci li nga xamante ni moo di waxtaan. Mon frère, ma bàyyi la rek nga joxe dernier kàddu yi, ñu daal di tàggatoo.
Dernier kàddu yi may wax mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen.
Waaw.
Naan leen baax nii la Sénégal da ngay gëm sa liggéey. Waaw, gëm sa liggéey moo tax nga ñëw ba léegi nii. Damay defar interview parce que guddee naa wàcc. Guddee nga wàcc.
Dëgg la.
Daje ngeen. Interview bi yàgg nga ko bëgg.
Ndeysaan.
May naa la ko.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi bu ma benn site woowaat nag, bu leen gis lii rek di may woo de, bu ma kenn woo, ñii rek laa ko mayoon, bu ma kenn woo, ah, je suis fatigué, voilà.
Macha Allah, am di moom sama waay la, ma koy nuyu bu baax a baax a baax, waaye aussi du nuyu le grand manager, moom ñu ngi koy nuyu ndax ñu gis taxawaay bi nga xamante ne mi ngi koy am sa ginnaaw, di ko ñaanal liggéey bi ngeen sumb, Yàlla na ko yeggaleeg jàmm ak salaam ba Sénégalais gis seen bopp.
Waaw, d'accord.
Macha Allah, Mame Ali di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen, di leen jox dig ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.